La ay chiffres, wax na la lii ak lii moo am. Keneen aussi bu defee sortie comme dans l'opposition, ñoom tam argumenté nañ, wax nañ seen xalaat. Li ci des nag, dernier mot bi, sénégalais yi lay kii. C'est ça.
La logique
Te yaakaar naa état bi moom ci exercice de transparence boobu quand même du ñu def yenn sortie pour def sortie.
C'est parce que il a trouvé sur place des chiffres et que tamit mu yor Document yi, il est beaucoup plus habilité à nous donner certaines infos. Donc, mais de toute façon, comme gan gi tey Yàlla dogal na domaine googu dee domaine am.
Waaw, domaine am la de.
Voilà l'occasion fi mu ne ñun ñëpp ñu jël.
Non, tey kay moom dañuy focus.
Waaw, léegi Ñu toog dégg.
déglu ko.
Yaa Moussa.
Waaw.
Moo tax moom sonn ci yeneen yi, loo ko laaj.
Waaw.
Mu ne la amul commentaire. Parce que li muy commentaire moom mi ngi koy
Mais parce que ku nekk li nga maîtriser ngay wax.
Bañ commencé émission ba tey.
Laal la xam na Laal la li may wax ni xam nga li ñuy dal te di la dal. Samba, boo koy woo téléphone moom, waajal sa protocole. Waaw, Samba moom xef xippi moom, balaa ngay wax leneen mu teel a lijjanti moom la ko concerne, moom la ko ñor, moom jëm ci domaine am.
Ma rappelé benn, ma wax la benn anecdote.
May ma ko.
Audio boobu yoroon naa ko. Bi ma ko doon njëkk a dalal.
Waaw.
Avant boobu daf ma yónnee audio di ma wax ci affaire jour boobu sax laa xam lu ma xamutoon ci ressources extractives yi. Mais xoolal audio ba rek, ma ne ki kay jërëtu muy ñëw, mën naa ko teg ci télé bi rek, teg image am, li mu waroon a wax ci émission bi mu leeral na ko.
Alors vraiment amati na solo alors.
Mais xam naa daal yàkkamti na ponk bi, parce que bañ commencé ba tey, conseil des ministres. Mu ne kilifa mu ne amul commentaire. Kii bi nu mu tëddi football bi ne amul commentaire, Cheikh Bara bi ne amul commentaire, kon boog ñu commentaire ressources yi.
Voilà, donc point.
Sénégal Dañoo war a focus. Dañoo war a focus sur l'essentiel. Man loolu man ci loolu laay Man li ma naan ku nekk am nga sa wàll ci nag bi.
Teg ci curseur bi quoi, c'est important.
Ñun sunu nag ci Sénégal mooy dañoo gëm ni l'industrialisation du pays, c'est nous. Man loolu ci la ñuy xëy, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan.
C'est important.
Parce que ci loolu la ñu Sénégalais yi di falaate.
C'est important.
Ci loolu la ñu Sénégalais yi di bàyyee. Loolu rek la, du leneen ah.
Am na solo.
Te Sénégalais yi dañoo bëgg a xam dëgg. Xam nga pënd bi moom bu baree, sëmbaxloo bi bari, kenn dootul xam kan mooy wax dëgg ak ku dul wax dëgg. Te loolu ñu arrangé wuñu. Li ñu arrangé mooy plateau bu mel nii, ñu waxtaane xam-xam. Sénégalais yi di ñu seetaan. Nga jël say chiffres teg ba pare nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy kulu yi, bu ñu ko bëggee dindi, ñu indi ay chiffres contredire la. Te loolu moo am solo.
Donc dina gën a amati solo. Léegi nag ñu ngi lay jox kàddu gi, su ko defee comme ni ko soxna Lalla vraiment leerale li PM wax, waaye li ñeneen itam indi comme réplique. Yow nga nekk ca ministère boobu, waaye tamit nekk un membre éminent ci gouvernement gi fi nekk, ñu dikkaat ak yow rek ci li nga xamante ne war nañ ko mën a xam ci coowal contrat yi, li fi newoon, li nu war a renégocier, liñ ci ñàkk, ak yéen tamit yan xalaat ngeen teg ngir ressources yi ne am, naka lañ mën a fexe ba daat koy jëriñoo. Samba Tall Sarr.
Waaw, jërëjëf yaa Moussa. Ñu ma koy sànq, daf ñuy neex ñuy jàkkaarloog Sénégalais, ñuy waxtaane njariñu askan wi. Njariñu askan wi, defe naa li nga xamante ni PM, le premier ministre, waxtaane na ko ci renégociation yi, 60% wala 70% ñun ñoo jël jackpot bi, maanaam énergie, pétrole ak mine. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ci réewu Sénégal am na ñu ni woon renégociation mënu fi am, ndax c'est des contrats béton. Ku ñu leen renégociation mos na fi am, da ngay wax lu la neex. Kon bu ñu demee tey ba toll fii nga xam ne fii la ñu toll, lu mel nii am ci taxawaay, dañ ko war a sante Yàlla. Lu ñuy wax rek nag ci ay texte, ci xam-xam lañ koy teg. Lii su ma juumulee, c'est le code minier. Contrat bu ñuy signé bu nekk, dañ ciy tënku, donte dañ ko war a yóbbuwaat Assemblée nationale pour jojanti ko, parce que am na loo xamante ni ça ne veut pas pour bokkul ci intérêt Sénégal, moo tax ñu ko war koo xoolaat. Kooku mooy benn. Lii nii catalogue des ressources minérales bu Sénégal 2025, mooy lépp loo xamante ni sunu ressource la en offshore, mooy géej, en onshore mooy jéer ji. Donc ci yooyu la ñuy waxtaane. Lii su ma juumulee, c'est le code pétrolier bu bees bi, muy 2019 bi moo nekk nii. Lii nii projet de loi numéro 16 19 flash 10 2019 portant code gazier la. Moom moo nekk nii. Kon lépp lu ñuy wax rek, ñun inventé wuñ ko, dañ koy teg ci ay textes. Parce que un pays est régi par des lois et des règlements. Defe naa ni Cuun mën na maa confirmer foofu li may wax. Kon bu fekkee ni am na taxawaay boo xam ne dañ koo taxaw, ñu doon réew bu ñuy wax Sénégal, mu am lu bari nag lu fi jaar. Du ma faral di ci bëgg di wax, mais dafay jaadu ñu fàttali Sénégalais yi ci lu yàggul. Damay tàmbali ci li nga xamante ni moom mooy ICS. Balaa ICS, dañu ni ci article 25 constitution bu Sénégal, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Du moment où peuple bi moo ko moom, peuple bi dañoo war a xam seen ressource, kan moo koy exploiter, lan lañ ci am, buñ ko jaayee fuñ koy def, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu jàpp ne am na ay manquement yoo xam ne am na ci industrie yi. Manquement yooyu, dañuy wax ni ci article 31 du code minier, ci modèle de contrat bi ñu signé ñun Sénégal, muy modèle de contrat de partage de production, muy bay séddoo, Sénégal am na ci 10 % gratuite ci bépp contrat. Ba pare it, ñun la ba tey ci même article 31 boobu, bépp société d'exploitation bu nekk ci réewum Sénégal, état bu Sénégal à titre onéreux am na droit dugg ci ba 25 % ci capital bi. Su ko état mënul organiser son secteur privé national, ñu dugg ci. Defe naa 25 % yooyu, boo ko booleeg 10 % gratuit, du 35 %. Nga am ko sur l'ensemble des sociétés d'exploitation qui sont dans ce pays. Buñ ko defoon démb ak barki démb, ci li gën a gàtt rek, 12 at yi nga xam ne Macky Sall ak njabootam jóge nañ fi, kon tey jii dootuñu wax déficit budgétaire. Kooku mooy benn, comme ressource la ñuy wax. Ñaar, sur le chapitre 6, article 113, loolu la ñuy wax fonds de péréquation et d'appui. Fonds boobu, c'est le décret 2015 18 79 bi ñu signé le 16 novembre 2015, moo modifié le décret 2009 13 34 bi Abdoulaye Wade signé woon. Kon Macky Sall moo ko signé. Ni fonds de péréquation et d'appui boobu, bépp société d'exploitation dafa am benn fonds boo xam da nga fay verser 20 %. Fonds boobu, boo fa verser 20 %, muy bépp société, or, phosphate, zircon, ciment, lépp ci li ngay gagné moom ngay verser ci fonds boobu. Fonds boobu la ñuy jël reverser waat ko collectivité territoriales yi, maanaam day delluwaat ci askan wi, gox yi yëpp, gox yi ñu fekk Sénégal. Fonds boobu dinaa la ko génne léegi, mu ngi ci sama kayit yi. 6 at Macky Sall ak régime am dajale nañ ko, 38 milliards la, muy lu néew torop, du sax sarax. Kon amul njeexital ci askan bi. Beneen bi, mu am benn chapitre ba tey ci code minier bi, muy chapitre 7, article 115, buy wax ci FADL. FADL mooy fonds d'appui au développement local. Ni bépp société bu nekk ci suufu Sénégal di exploiter, ca gox ba nga nekk, commune ba nga nekk, da ngay jël 0,5 % chiffre d'affaires annuel boo génnee hors taxe, nga jox ko commune ba moo ko moom. Ci njeexital, maanaam bu fekkee ne benn société la buy def chiffre d'affaires annuel hors taxe 1000 milliards, dafa war a def 5 milliards commune ba. Bu dee 500 millions la, 1000 milliards au lieu de cinq, waaw, 1000 milliards, 5 milliards ngay joxe. Loolu mooy 5 % yi. Loolu bu ñu ko defoon ci commune par commune, Daaru Xuddoos ICS def noonu.
Comme RSE wala?
Non, du RSE. Merci. Bu dee Kédougou la, mine d'or yi, parce que yooyu dañuy commune ak commune la, parce que da ngay gis dëkk yoo xamante ni ak mine ak mine buy dem ay 200, 300 kilomètres de différence, yi Tamba la ñu bokk, yi Kédougou la ñu bokk. Kon loolu bu ñu ko defoon, dama yaakaar ni Société yépp def li ñu war a def, état nekk arbitre, parce que état moo war a nekk le gendarme buy réguler li nga xamante ni moom la ñu xaatim diggante société yooyu ak communauté yi. Bu loolu amee, état bu arbitré warul démissionner. Loolu bu ñu ko defoon, askan wi ñëpp dañuy gis seen bopp ci mbir mi. Nañu fàttali ni bépp contrat bu fi nekk tey, c'est des contrats de concession, maanaam dañ la jox diir pour nga exploiter sunu ressource, ñii 15 ans, ñii 20 ans, ñii 25 ans. Am na sax ñu ñu signé 25 ans, am na it ñu ñu signé 50 ans, ñoo xam ne ñuy exploiter sunu ressource. Mais nañu jàppit ni képp ku am contrat de concession, am na ay clause de révision yoo xamante ni soo ko respecté wul, bu ñu neexee Merci beaucoup.
résilier contrat. Ok.
Kon jàpp nañu ni képp ku am titre minier, le nombre de kilomètres carrés yi ñu la jox, da nga am redevance fixe boo war a fay benn, da nga am redevance minière boo war a fay par rapport ak ressource bi ngay exploiter. Mu ngi tàmbalee 1 % ba 5 % ci njëgam. Beneen bi it mu am redevance superficiaire, maanaam kilomètre carré bu nekk, bu dee titre minier, da ngay fay 250 000 francs par kilomètre carré. Bu fekkee 10 la, nga def multiplier par 10. Bu fekkee 50 la, nga def multiplier par 50. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo la gàcc ci saw loos sa diggante yow ak état. Léegi nag, kaaw ICS, bu ñu xoolee ni am na exonération fiscale et douanière yoo xam ne jàpp nañ ni jaarul yoon, jàpp nañ ni am na redevance yoo xam ne waroon nga koo fay, fayoo ko, bu defee 10 ans, 15 ans, mais kooku alal la. Alal jooju la ñu ne PM Ousmane Sonko, premier ministre, et le président de la République ñoo waxoon sénégalais yi ni lépp lu ñëpp bokk, ñëpp a ciy jot. Ñu yàgg a jàpp ni Sénégal ñi war a fay lempo dëggantaan fay ñu lempo. Kon bu fekkee ni tey redressement am na, ñuy xoolaat di saytuwaat, ku jàpp ni dañ laa tooñ muy multinational, mais tribunal international mu ngi fi. Bala ñoo egg tribunal international, dañ lay wax ni la: est-ce que lii ñu la defal nii ci nguur yi jàll, est-ce que yoon la du yoon? Parce que yow xam nga luy yoon, xam nga lu dul yoon. Mooy li ma wax sànq ci ni ko pays bi c'est régi par des lois et des règlements. Mu am ay contrats yu ñu signé, contrat yooyu dañ ko respecté rek avancé. Kon bu fekkee ni tey dem nañu bay tudd 1075,9 milliards pour ICS, cela veut dire que ñun dañoo jàpp kon ni la ñu waroon na defanteeg état, war koo fay état, doonuñu ko woon fay état. Kon dañuy jojante rek, muy jub, jubal, jubbante. Loolu la ñu waxoon sénégalais yi, ñu teg ko ci pénc mi. Kon dama yaakaar ni loolu warul am benn problème. Ñu jàpp ni tout travailleur des ICS était actionnaire aux ICS. Le premier ministre, ci ndaje bi ngeen demoon, mu toog ak sénégalais yi di waxtaan ak sénégalais yi, dafa wax joxe les grands axes. Moo tax plaisir la ci man pour ma toog di leen tojal axes yi benn par benn, ñu comprendre les vrais enjeux. Lii ma wax nii yépp, kii exploité dafa am lu mu waroo ak état bu Sénégal, am lu mu waroo ak commune yi nga xam ni fa la nekk. Moo tax may dëj débat bi. Kon bu ñu nee tey 1075,9 milliards moom la ñu wax ni ICS moom la war a fay. Te ICS, yàlla na ko Yàlla yërëm taxale ko àjjana, maa ngi koy ñaanal ci weeru koor yi, Pierre Babacar Kama defoon ci liggéey bu am solo, taxawaay bu am solo. Mais ICS, jàpp nañ ni ba mu tàmbalee yàqu, c'était du temps de Abdoulaye Wade. Merci beaucoup. Ba ñuy xëccoo ki nga xam ne moo créé, taxawaloon ICS, muy Pierre Babacar Kama, tey jii ba tey ñëpp xam nañ taxawaayam ak ICS, nga xam ne moo nekkoon le fleuron de l'industrie sénégalaise, nekk troisième au rang mondial, premier en Afrique des industries chimiques, je dis bien. Tey ju dem ba Sénégal 15 % lañ ci am. Indorama 78 %, IVCO 7 %. Loolu rek jaroon nañu taxaw seetluwaat suñu bopp. Muy société yi nga xamante ne tey biñ koy jëlee ci Pierre Babacar Kama, buñ ko fàtte, Jibril Ngom moo fa nekk, mooy dox ba léegi tey jii fi may toog di wax ak yow nii. Ñi koy donn donn ko, ñi koy donnante ba Sénégal am ci 15 %. Ñu am un régime bu ne ñun dañoo gëm ni nous sommes des patriotes. Le patriotisme chevillé au corps, de la tête jusqu'au bout des ongles, du wax, jëf la. Moo tax ma ne bu la Yàlla jàppalee, dimbali la, ñun di koy tiitaroo bokk ci cette génération d'idées de rupture décomplexée. Fierté la ci ñun pour ñu jël lu ñu moomoon. Dañoo jàpp ni tout ce qui appartenait à l'État et qui avait échappé à l'État va revenir à l'État. Ñun foofu lañ taxaw de. Wiiri wu ñu jaare wu ñu ndaari ña nga ndaari taxaw torop.
Loolu mooy question bi, yaa Moussa.
Torop. Xam nga lu tax muy torop? Li nga moom, yow yaa ko moom, dafa sa poos, ci saw askan la jëm. Sa askan moo lay dooleel. Ku la nangul dooleel ci loolu, cela veut dire que ne yow xoolaatal sa position. Dinañ ci ñëw ci kanam.
Ni contrat yi aussi ficelé nañ ko ba pare.
May ma, may ma, may ma. Contrat yi ngay wax ni ficelé nañ ko ba pare, contrat bi dañ la wax da nga war a fay redevance minière, da nga war a fay redevance superficielle, da nga war a fay droit fixe, exonération fiscale. Du ab ministre buy toog ci bureau signé la defal la exonération fiscale et douanière. Kon ne me parle pas de contrat bu ñu ficelé ba pare. Bu fekkee ne wax naa la ko sànq, y a des contrats de concession. Contrat de concession boo gis am ay clause de révision. Bu fekkee respecté woo clause de révision yooyu, muy ci côté environnement, ah tey jii boo jëlee suñuy mbell gas ko ba pare, bàyyi fa kàmbub 1 kilomètre carré, nanguwoo koo suul, état du wax ak yow. Boo war a fay redevance, fayoo redevance, état du wax ak yow. Nga war a fay droit fixe, waaw, fayoo droit fixe, état du wax ak yow. Ngay polluer, état du wax ak yow, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon problème mu contrat moom nañ ko teg ne parce que contrat de concession la, mu am ay clause de révision ñu koy waxtaane. Est-ce que yow li nga war a fay askan wi yaa ngi leen koy fay? Man jàpp naa ni war li ñu leen war a fay askan wi fay ñu leen ko. Moo tax askan di gis du ñu gis seen bopp ci exploitation minière yooyu. Loolu laa bëggoon leeral foofu. Léegi biñ ñëwee ci ICS, wax naa la léegi li nga xamante moom mooy daj dëpp gi. Fii kuñ fi teg multinational, bu ñu fi teg loo xam ne waruñu la koo teg, kii xam na li may wax, da ngay dem tribunal international. Dëgg loolu dëgg. Ñun amuñu sax temps boobu, mais dañ lay tegal lépp loo xamante ni jàpp nañ ni lii jaadu na, ñun la lii jaadu na, lu jaaduwul ni la lii jaaduwul. Te bul fàtte ni un premier ministre, c'est pas n'importe qui. Et que foofu nag laay déplorer sax position sunu mbokku Alliance des pilleurs de la République.
Nga ni alliance?
Des pilleurs de la République, waa APR yi. Xam nga lu tax may ñaawlu seen taxawaay? Parce que ki doon wax ak askan bi, c'est le chef du gouvernement, c'est un premier ministre. Moo am ay ministre am concerné, mu teg leen ci taabal bi. Ce n'était pas un discours politique. Di wax ak askan li nga xamante ni dañ ko diggante woon ak askan wi mooy def nañ ko ci bi ñuy defar le plan de redressement socio-économique. Defaat nañ ko ci renégociation yi, donte ñoom dañ ne renégociation mënul woon am.